Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, gis ngeen la Youssou Ndour def ca Bercy, mais yaakaar naa ne Faramareen tamit kii di Wally Seck woote na ca Allemagne, muy Bercy Allemagne. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mbokk yi, am na wax ju rëy ju Adamo wax ne am na ñu bokk ci staffu Wally Seck ñoo xamante ni dañuy senn. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mbokk yi, Ajaratu Daba Boy mi làqu, mi fi jóge, xarit la woon ci sëñ Cissé. Ku ne xam na ne soxna Daba benn xarit la amoon, muy Serigne Cissé muy sëñ Babacar Sy. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mbokk yi, oustaz ba demoon ca Bercy tamit, yaakaar naa ay leeral yu am solo yoo xamante ni sëñ Cissé dana ko ci def. Mais laata loolu, dañuy bàyyi borom finance mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Cissé, ñoo ngi lay ziare.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa maxsaral jinni wal insi, in istataxtumu an tanfusu min aqtaari samawati wal ard, fanfusu, la tanfusu ila bi sultaan. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, bokk MPROD, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi muy Seyduna Muhammad, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a sakkan, gën a yell, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu Alaaji dégg daaj, Alaaji Medun Diouf, sama ñii nga xam ne dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, tawfiix ak sutura, Yàlla Yàlla defal leen ko. Waaye di jaajëfal waa biir réew ak biti réew. Li tax ma leen di jaajëfal, ma occasionné wu ca, ndax dafa am lu ma war a waxtaanee ci kanam. Muy ne bi Adja Daba wàccee liggéey, mboolem koo xam ne soppeeb Adja Daba nga wala ngay soppeeb Serigne Cissé, yëkkati nga sa téléphone woo ma. Ñi ma mën a jot, jot nañ ma. Ñi mar a envoyé message, envoyé nunu. Xam ne ñoom ñëpp ñoo bokkandoo ñàkk Adja Daba. May sàkkuwaat ci ñi nga xam ne ñu ngi seetaan vidéo bi, nanu ñaanal soxna sa, Yàlla xare ko aljanna, lim fi bàyyi ñoom ñëpp Yàlla barkeel leen. Waaye di jaajëfali sama nawlay bopp yi, muy sëriñ si, ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci si njaal meeg lépp ñu jotti. Yàlla na Yàlla fayal ma leen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Adja Daba foofee mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jógee, ci daraja yi sëriñ Babacar Sy, daraja yaakaaram ja sëñ Fallou. Alaaji dégg, bismillah.
Sëñ Cissé, ku ne xam na ne kii di Wally Seck dafa woote ca Allemagne. Ñu gis ne bi mu wootee ca Gambie, duy nga Gambie ba mu fees, ndax defoon nañ fi émission nga jël engagement ne Gambie day fees. Tey Youssou Ndour la mu def Bercy ak la xew Bercy, jàppoo ne Sénégal lay fi mu toll nii seen yaram yi lompoñ na ci génnaat beneen sortie ak sortie bi jot a xew France. Jàpp nga ne Allemagne dana fees?
Alaaji dégg daaj, damay faral di wax man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ne réew mii di Sénégal, bu dee preuve la nit ñi di nawee nit, preuve bu ne Serigne Cissé wan na ko nit ñi ci ñaan Yàlla. Wally Seck, bu dee nit ñi preuve la ñuy xaar ku leen ko ci wan, di sëriñ boo xam ne sëriñu peuple la. Xam nga centre du peuple am na. Waaye sëriñ di peuple, Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy. Sëriñ di peuple nag mooy lan? Mooy ki nga xam ne li ngay wax day dem ci xolu jaam ñi, li ngay jëfal jaam ñi seen aajo day faju. Première bi may njëkk a jëf ci mbiri Wally, ci mbiri ñaan, Gàmbi la woote. Mouhamed Touré tëggu ko. Ma dugg Gàmbi, bàkkal fa Wally Yàlla.
Turu Yàlla.
Bàkkal ko fa Yàlla, duggal ko fa xalwa. Ne fii 15 ans, 2 at a jàllaale ci li Wally dama gom Gàmbi bi ma ko liggéey léegi 2 at. Ma ne saa su Wally duggee Gàmbi, waa Gàmbi dañuy namm Wally ba buñ ko gisee dañuy xabtalu. Saa su fa duggee Gàmbi day fees, nu mu ko bëggee rek noonu lay mel. Ren defe naa ne ñetti fan la ko tegale di ko tëgg. Te saa su ko defee mu fees. Loola maa ko fa liggéey, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar ca Gàmbi. Maa ko fa liggéey. Mu mel ni li ma koy santati lenn la. Alaaj Medun.
Waaw.
Waa Raamdaan. Répété laa leen sant.
Ah.
Darajey Seexul Xalifa maay wax.
Ilaha illallah.
Adamo nel Wally na répété kese.
Ah. Wally mu répété.
Répété kese laa ko sant. Gis nga Allemagne.
Waaw.
Bu jëloon ñaari saal yu toll noonu ma duy ko.
Allemagne bëriwul ay Sénégalais de.
Bu fa nasaraan si kese nekkoon, danañu wuyu ju Wally.
La ilaha illallah.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Waale am na bis yoo xam ne bu ko sox bu ca tollee.
Sëñ bu mag bi lay woo muy Sëriñ Cissé mu Seydi Aboubacar Sy. Bu tollee ay baara mundi nag ak vogue. Sëriñ su ndaw si mën nañ caa participer.
Allahu akbar.
Waaye bis bu mag, sëriñ bu mag. Ma jëf ci jëf ju mag.
Loolu de mooy lu mag.
Wally na répété rek moom ak waaraam daan. Bientôt ma dugg Allemagne. La ma defoon Gambie, duubul ba laay def Allemagne. Wally, nit ku ñuul, nit ku weex, ñëpp danañ ko wuyu si. Ma dolli ci ay jinne ñi célébrer affaire yi.
Waaye jinne moom baax na ci concert yu mel noonu, surtout mbiru tubaab yi.
Faaw nga def ko fa. Bis boo ko wootee dafa bari lu muy laaj. Bis da ngay woo nit ñi ñu ñëw, te nit ñi boo leen wooyee saay-saay si dañuy rax. Xam nga lu tax bis dugal ci sëriñ si sa baax? Dama lay indil nit ñi ba nit ñi ñëw, ma aar bis bi. Yow mi koy defin ma aar la. Dañ la naan jàkk waaye kenn du la piis.
Kon da ngaa yor bagage si mbooloo.
Man dama yor yëfi mbooloo, yor yëfi mag ña. Mba Alaaji dégg yënga ne baatu wësëm si.
Wasam si.
Wësëm si. Yeggaguma ca waddu haaha. Baatu wësëm si rekk laa la wax. Tey ci tey, yow mi nga xam ne laa bëggal nit ñi wuyu si la. Bu ma jaaree wësëm si. Def ca la ma ca def, sa sant laa soxla ca baatu wësëm si, sa sant ay dugg ca biir tur wa du fa dugg. Aw ma soxla ci tur, sant rek.
Wasam si sekk kon.
Wësëm si. Par exemple, bu ma ko doon jox Waly, dama naan wësëm si, jël santam wa muy sekk, ma dugal ko ca. Saa su jant bi ne dàng feeñ. Ku ne ci réew ma te yor bakkan di nooyi, da nga ko wuyu ji force.
La ilaha illallah.
Kon Bercy bi nga xam ne moom la ñu woote ca Allemagne, bu ci kenn jaaxle, responsable bi nga xam ne moo war a indi nit ñi ñëw na ci Serigne Cissé. Dafay dem Gambie, ma ne leen ki ñëw sama kër ak ki ma woo téléphone du nu benn. Man boo ma dénkee mbiri rek ma téye ko amee communiqué ci ne jaam ñi nanu toog seetaan. Te li ma communiqué gum ci moom, Wally bi may communiqué ci moom, Serigne si kenn ñi ma wut communiqué.
Bilaay bilaay, man nag loolu jaaxal na ma.
Serigne su ndaw si léegi la ñemee communiqué.
Wallaay, di tudd Wally.
Di ko tudd, waaye Wally bi may jog ci ay mbiram di ko def ni ma koy def ne fii ak 15 ans ku ko laal da ngay dee. Sëriñ waxut.
Ah déedéet déedéet.
Te 15 ans yooyu 2 at a ci demagum. Te bientôt ma dem Allemagne, miine Allemagne. Bientôt ma dugg Allemagne, miine Allemagne. Ku yor bakkan di nooyi da nga wuyu ji Wally Seck.
La ilaha illallah.
Foofu leer na.
Foofu leer na.
Kon na répété, fexe ñi koy wuyu si mu bégal leen.
La ilaha.
Waaye weneen wi ci des pour Allemagne fees dell ba ni ñëpp yëg ne fees na. Loolu sëñ bu mag bi la, bis bu mag, sëriñ bu mag, wéykat bu mag.
Ay waay Samba. Nga ne bis bu mag.
Bis bu mag.
Waaw.
Sëriñ bu mag bu mën a ñaan, wéykat bu mën a wéy, soppe yi bég.
Am na ko demoon Bercy, danañ ci dugg andi ci ay leeral, mais balaa boobu sëñ Cissé, da nga garaaw ci seet, da nga doy waar ci seet.
Alaaji dégg, damay faral di wax ne bu dee médecin nga te yow munoo def benn analyse, doo médecin. Bu dee sëriñ nga te mënoo gis dara, wax naa fi ne wama yantaqu anil hawa in huwa ila wahyu yuha. Alaaji Medoune, ku topp ba kanam du tax mu wax. Lépp lu mu wax Yàllaa wax. Man lépp lu ma wax Yàllaa wax.
Yàlla wax.
Ndax du ma waxee sama bakkan. Lu may wax lu ne day doon lu ma wér, lu ma teg sama bët. Moo tax léegoo-léeg àll dikkal ma, ma ne dama mën a seet wala dama mën a ñaan. Kooka àll loo xam ne dafa nekk ci sama jëmm, ndax man du ma communiquer ngir nit ki may seetaan ngir bëgg ko convaincre. Damay communiquer loo xam ne man mi ko wax damay gëm ne wax naa dëgg, te li ma wax it dafa nekk ci man. Alaaj dégg seet.
Waaw.
Fan yi nga xam ne dama joxe woon promotion, ñi ma ci woo xam nañ ne Serigne Cissé la muy wax dafa wér ci seet, la muy jëf ci mbiri ñaan dafa wér. Ndax ku fi jël kilifa koo xam ne àdduna ñépp a ko naw, ngay wax ci ay mbiram bu doonul dëgg, moo lay njëkk a démentir na la li nga wax wérul. Rawatina koo xam ne ndaw ñi ñépp a ko bëgg, mag ñi ñépp a ko bëgg, ngay communiquer ci ñoom. Preuve bu dul preuve jinne wan naa ko nit ci seet, ci ñaan. Alaaj dégg, man dama mën a seet.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Dama mën a gis.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Man li nga xam ne sëñ Mansour sama sëriñ borom daara ji.
Daf ma waxoon ne ma kuy wàññi jaaxle warul yokki jaaxle. Am na yoo xam ne dama koy gis, bu ma ko waxee nit ki mu leer ma ne du lekk 10 dërëmi mburu, ma ne ko sa yaram wi tilim na, waaye danañu def lii.
Dëgg la, xam sarax ba.
Xam sarax ba, lii la ñuy def, buñ ko defee aajo yi faju. Kon alaaj dégg, bu dee ci côté seet.
Waaw.
Li ma ciy gis, Yàlla rek laa koy seedal. Man-man mi nag du sama jëmm ji, Yàllaa ma ko yenkeewal, defal ma ko ci sama jëmm ji. Ma xam ko, man ko te di ko jëfeek jaam ñi.
Ku ne gis na barki Demba Ndiaye bi Sonko marché moom ak ñi mu àndal, tax policiers yi génn ba ñett nit sax jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Ci même jour bi lañ gis kii di Gabriel Kane ak Adji Sarr génn mel na luy ñaawal, parce que ñi ngi naan jëkkëru gendarmerie lañ bëgg wala jëkkëru waa BIP. Réew mi fi mu toll, nga yaakaar ne politiciens yi ak opposants yi naruñ koo dëbb ba mu nooy, ku amul kaaraange foo jëm?
Alaaj dégg, man ndaw réew mi jaral nañ ma lu ne. Politiciens yi sama yoon nekku ci ñoom. Sama yoon nekkul ci politicien. Waaye jeunesse bi ñu bëgg a sacrifier moo ma métti. Du Sonko, du Macky Sall, du kenn. Man xam nga lan moo ma ñor? Ëllëgu réew mi, ëllëgu réew mi ñan la? Muy ndaw ñi. Kon lu mel ni ay ñoom Adji Sarr, ay lu mel ni ay ñoom Gabriel xawma.
Gabriel Kane.
Gabriel Kane. Nanu yem te ba fitna bi ñu yee ci réew mi. Alaaj dégg, marché asalem seen xel dalatut.
Ah déedéet.
Sandaga seen xel dalatut.
Déedéet.
Kolobaan seen xel dalatut.
Déedéet.
Dégg nga, marché yi nekk ci dëkk bi, kenn la ci sa xel dalatut, ndax marché yi caaxaan yi nga xam ne ñu ngi koy woote ci dëkk bi. Opposant bi di woote, pouvoir bi di woote. Deuxièmement, ba ñu nekk ci événement fii ci Sénégal ndax tabaski bi.
Jub si na.
Sunu mbokk pël yi génne nañu seenu xar, ñu ngi ci mbedd mi. Ñi yaroon seeni xar, seeni xar a ngi ci mbedd mi. Ñooñu ñëpp nag takk seeni xar guddeeg bëccëg, ñu ngi ci mbedd mi. Ñu ne réew mi di Sénégal dañ fiy marche. Fan la ñuy marche?
Doy na waar de.
Wala xari jàmbur yi lañ bëgg a yeewi yóbbu ko?
Ah, mbir mi rax na.
Wala ci biir marché bi lañ bëgg a lijjanti seeni tabaski?
Am na lu ci rax.
Kon li ci ñuul nañ ko ci seppi te toog. Réew ku ko soxla da ngay campagne yi. Dugg ci gox yi. Seen yëfi ñàkk fulla yeeg ñàkk fayda yi ñu bëgg a def ci jeunesse bi. Ñoom ñooñu nañ ko seere te ba ndawi réew mi. Mi ñuy génneloo di leen xeexloo nañu ko ba. Dégg nga? Da ngay seet la kermesse lu ñuy sànni, am na ñoo xam ne ñu ngi koy noyyi di dee te génnuñu dem ci yëf yi. Tey mag réew mi ñi wéré di danoo bari. Nanu noppal nit ñi te may nit ñi jàmm. Sénégal, li ma wax ci émission bi weesu. Nit ñaa ngi daw di génn réew mi ndax réew mi danger bi mu ne.
Bilaay bilaay, l'heure est grave.
Kon politiciens yi nañu noppal nit ñi te may nit ñu jàmm. Jeunesse bi it na kenn ku ne xam ne sa waajur yow la yaakaar te ba di génn ci yu ñàkk fayda yii. Politiciens yi, bu dee waa APR ak waa ñooñu la, nañu daje ñu ñoomi kese. Xale yi toog leen ci seen kër yi, bu woote jotee kenn ku ne kala neex nga dem wooteel ko. Lii laa am ci lu may wax.
Mais nag Sonko dafa def jëf joo xamante ni Sénégal yu bëri foofu xaw nañ ko dal ci kawam. Muy ñu ne dafa bàyyi doomam muy jàngi ba pare doomu jàmbur yi génn di xeex.
Waa xam nga loolu, sama dooma ngay jàngi kaa leen xeex, kenn ku ne yaay atte sa bopp. Fat sama doom dóor doomi jàmbur, mag bu ma ko mos a def ma toj sa bakkan bi. Dara jëy Sëriñ Babacar Sy, dóor sama doom fat sa doom. Du ma ko def. Réew mi ñu ànd jaan, sa doom na jiitu. Sa njaboot gi jiitalal sa njaboot, njabootu jàmbur topp ci sa ginnaaw dooleel la, ndax Sénégal bëggul kuy néewal nit doole.
Lii la Lat Joor defoon xare ba ca déqale.
Xare da ngay jiitu, jiital say gaay ne nañ dem. Ñeneen ña bootuwaat ci sa ginnaaw, waaye làq doom dóor doom amul fenn. Man nag li may wax rek, benn politicien joxuma dépense ndax man seeni mbir ñoruma. Waaye jeunesse bi ñu bëgg a sacrifier laa du d'accord fii Yàlla ak may bàyyi ma ne fi. Kon nanu noppal nit ñi te may nit ñi jàmm te seet nuñ doxalee seen élection yi.
Sëñ Cissé, jeunesse bi li leen ñor bokk na ci alal ba teral seen ndey, teral seen baay. Mais dañ daan gis mag ñi bu jamono masaan toll fii, bu jamono masaan a metti, jamono bu bekkoor masaan am, am na xeeti ñaan Yàlla yu ñu daan jëfandikoo. Yow doo bokk ci ñay bekkoor. Ana xam-xam yooyu?
Yaa nuuru muntaqimun qaadiru muqtadirun mujibu yallaahu yaa waduudu yallaahu yaa awalul aqiru karimu saahiru yaa raqibu baatinu yaa xasibu yallaahu.
Yow alal la ñor, moom nga bëgg. Ubbeekoo la ñor. Gu ànd ak kaaraange. Lii ma wax la, kuñ ko defal alal wuyu si la. Yaa nooru muntaqimun xaadiru muqtadirun mujjibu yàllaawu yaa wëddoodu yàllaawu, ñaari tur Yàllaa nga ci biir mujjibu wëddoodu. Alal dina la wuyu si, bayre dina la wuyu si, te kenn du ci man dara. Yaa nooru muntaqimun xaadiru muqtadiru mujjibu yàllaawu yaa wëddoodu yàllaahu. Waaye yaa awalul axiru saxiru baatinu yaa hasibu yàllaahu yaa wëddoodu yàllaahu. Alal dina la wuyu si, yow mii sàkku alal ba woo Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, lii ma wax la si laa lay jox alal. Kanaa kon ñi jox alal, ñi bëgg alal, jox naa leen mbir. Lii ma wax la mooy joxe alal ba nga yëg ne am nga ko. Yaa awalul axiru sahiru baatinu yaa rëqibu baatinu yaa baatinu bu yàllaahu. Lii mooy mbiri alaaj dégg.
Sëñ Cissé, tey ñu bëree bëri ñu ngi contre naan diine ji dafa rax. Tey am na oustaz boo waxoon ne dem Bercy baaxul, dem Bercy wóorul. Ñu gis ko ca fa nga xamante ni moom mooy ca jotaayu Bercy ba, donte gisuñ ko ca kaw chaîne ba, mais gis nañ ne intention bi bokkoon na ci dem ca réew ma Bercy di xewee.
Bercy diine ji raxut. Diine ji dañ ne la boo xëyee la nga war a julli, julli ko. Kon diine ji raxut, gaa yee rax.
Gaa yee rax.
Waaye diine ji dafa rax. Ko koy wax loola ak cuune la ci boppam. Waaye bu fekkee ne sénégalais yi communication léegoo li nit def ko juum ci communication. Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Sunu xarit la. Sunu wóllëre la, sunu mbokkum taalibe la. Man nag seetaan naa ko, déglu naa ko.
Waaw.
Toog na fii ci TFM ne musique dafa araam.
Dëgg la.
Musique dafa araam. Te ñëpp d'accord nañ ne musique dafa araam.
Dëgg la.
Mu jël ci ay responsabilités wax ko ca fa muy liggéeyee. Kon foofa dama koy féliciter foofa. Li ma dégg nag mu jàllale.
Waaw.
Duma ko mën a dóor aw yet.
La ilaha illa lu tax?
Li tax moom moo ne dañ ko ne li comme que mbir mi day dajale ak aajuma te da nga daan def midi plus.
Waaw.
Bis bii doo ko defee Sénégal, da ngay ñëw fekki sunu la nga daan wax ca aajuma ja nga waxaat ko fii. Ba mu waxee émission ba dama ko seetaan ba mu jeex moom ak Pape Cheikh.
Waaw.
Ba émission ba jeexaatee mu ne 15 heures dafa am vol, day génn fañ doon defee Belsi ba daal di demaat ca beneen dëkk, dëkk ba mu wax fàtte naa ko. Kon ñaar ya mel na ni yëfi daa am wutee. Wutee gi nag maa ngi koy leerlu, bu ma ko leerloo ba am ci ay preuve danaa ko teg ci taabul ji.
Loolu leer na.
Alaaj dégg.
Waaw.
Kii rek bu ma ko leerloo ba xam ne fekkee na Belsi ba ma teg ko ci taabul ji, waaye li ma dégg mu wax ci làmmiñu boppam. Moom fekkeewul Belsi ba.
Ci li mu wax.
Ci li mu wax. Fekkeewul Belsi ba. Kon man damay bëgg toujours man sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy ak fonk gi ma réew mi fonk ak bëgg giñ ma bëgg. Lu may wax lu ne na doon lu wér a wér, alaaj dégg.
Lu am solo la.
Ndax xam nga sa nawle bu lay woo na la woo ci loo xam ne buñ demee ba bu ci yoon amee wàll sax.
Dëgg la.
Nga indi preuve.
Góor du bëgg ku koy xaxar.
Man ku ma xaxar ma door la kur fañ.
La ilaha illallah.
Ci lu du dëgg. Sama jaaru bii dana la dal.
Ah.
Sama jaaru bii.
Waaw.
Ci sa bakkan bi la jëm.
La ilaha illallah.
Moo tax lu may wax dama bëgg mu wér. Du ma wax foog naa ak yaakaar na, alaaj dégg, bismillah.
Sëñ Cissé, tey nopp bëgg naa ñu dugg ci tamit xoos ci parce que jàmbaar nga ci te borom xam-xam nga ci te def nga ci ay preuve. Nopp marqué nga ci sa empreinte, liggéey nga ci loo xamante ni tey sëy yu bëree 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 bëri neexul woon, tax nga mu neex. Tey ñu bëree bëri seenu ànd neexul woon waaye tax nga ànd ba neex. Lu lépp mën a nopp moo ko waral.
Alaaj dégg, bi Yàlla di bind wa alxaytu. Wa alxaytu.
Waaw.
Maxale mahabatu minni.
Wallaay.
Loolu wax jooju nga foog ne borom bi da koo wax rek ba ko nële. Borom bi bi muy wax ci safara lam ci wax dañoo foog ne da koo wax ba ko nële.
La ilaha illallah.
Kon wa alxaytu maalayka mahabatu minni dafa doon loo xam ne lu wér la. Cofeel day neexalub ànd.
Wallaay.
Man bu ma soppee Alaaji Medoune te Alaaji Medoune soppun ma, ànd ga du dem. Bu ma bëggee Alaaji dégg te Alaaji dégg bëggul ma, ànd ga du dem.
Dëgg la.
Waaye damay faral di wax ne baatub muddahamataani.
Muddahamataani.
Miim.
Waaw.
Deel.
Del.
Alkubeer. Liif gu dog.
Loolu de mooy mu daxamataani.
Muy mu daxamataani. Mu ne bu dee da nga bëgg nit ki nangul la, am ci yow cofel, foofee boo fa demee nit ki sopp la te du la sañ a bañati.
Dëgg la.
Mu ne da nga dem ca ayatul kursi yu allahu laa ilaha illa huwa.
Wallaay moom Yàlla.
Mbooleem miim ya nekk ca kursi yu nga ubbi ko. Bu dee da nga bëgg nit ki sopp la sopp goo xam ne du amati ci yow sago.
Waaw.
Buñ demee ca ayatul kursi yi ca nañ ko war a liggéey, nit ki dana la sopp ba du amati yow sago.
La ilaha
Alif laam miim. Alif laam miim.
Wallaay.
Mu ne miim jooje nga bëgg nit ki sopp la ba du am ci sa jëmm ji sago. Buñ fa demee mën nañ ko faa def.
Ci lu wér, ci alif laam miim.
Waaye ca nan lañ ko fay defee? Mu ne yow mi nga xam ne da nga bëgg nit ki sopp la, nga bind bismillahi rahmaani rahim, mboolee miim ku nekk ca basmala nga ubbi ko.
Waaw.
Boo paree la nga bëgg nit ki sopp la ba du amati yow sago, ca nañu koy liggéeyee, boo fa demee fekk ko fa.
Ci lu wér.
Kon noob am na yoon yi bari na, ni yoon yi dem ci dëkk yi baree ni la yoonu noob baree. Waaye boo xamee yoon wi dem ca dëkk ba, boo ko toppee dem ca dëkk ba, alaaj dégg. Dama mën a nopp.
Kon loolu leer na. Sëñ Cissé, tey gis nañ ne kenn ci influenceurs yi nekk ci internet yi, muy Adamo, wax na ba ne am na ñoo xamante ni dañoo wàcc seen ànd. Kan nga jàpp ne moo wàcc àndam?
Alaaj dégg, mag ñi dañuy wax ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Nit nag, sama waajur wu jigéen daf may wax ne ma doom, ma ne ko la bayka.
Waaw.
Mu ne ma kerek boo ma indilee Medoune Diouf, présenté ma ko, ñëw waxal ma ñetti baat. Kii gor la, ma ne sama yaay ne waaw. Mu ne ma ku baax la, mu ne ma waaw. Nangam la, mu ne waaw. Ba ñaari yëpp sama yaay def ko ci xolom. Mu ne ma bëgg a dellusiwaat ne Medoune ko bon la. Sama yaay dana ma Medoune bonul, yow yaa bon. Waaye nit ñi, li may faral di wax, nit ñi dañoo foo.
Dañoo foo de juste suñ de.
Ay trafiquants de personnalité lañu.
Bilaay bilaay, ñu bon sax.
Mën nañoo ñëw jaxasoog Medoune Diouf tey ci tey, ki bëgg a def Medoune Diouf lu bon, bu soxlaa dàllu Medoune Diouf, kii jaxasoog Medoune Diouf guddeeg bëccëg moo yóbbu dàllu wa. Kon góor su ne war naa fexe ne moytul ñu naan la yaa tooñ.
Waxoon na ko.
Youssou wéyoon na ko.
Wallaay wallaay.
Musique ba amalul ma solo, wax jaama amal solo.
Parole yi.
Man damay déglu musique, waaye la may déglu du guitare ga.
Waaw, parole yi.
Du tëgg ma.
Wallaay.
Parole ba, waaye dafa am ñu may déglu nag ndax wax ja. Gor su ne moytul ñu naan la yaa tooñ.
Wallaay.
Ndax ak gor as gor bu ñu la tegee ci pénc mi rek, ñi nga xam ne ñoo la jur te meññi deretu gor dañuy am gàcc.
Dëgg la. Gor de su ko.
Kon buñ la xasee xamee kenn, concentré wu ca. Boo bëggee nag koo gis wax ko lu ko neex, doo jóg ci ay fen moom.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ma gisee Medoune bëgg koo wax lu ko neex, gis dégg daa gis ko bëgg koo wax lu ko neex, doo jóg ci ay fen ak moytu leen kii.
Wallaay wallaay.
Kon nit ku ne kan koo xamee nay fexe di ci ngoy di rafetal, teewul na nga ngoy ka nga ngoy, waaye na nga rafetal. Lii mooy mbir mi, alaaj dégg.
Sëñ Cissé, keroog bi xibaar bi tabbee ci kaw sénégalais yi, ñëpp jooy nañ, ñëpp am nañ njàqare, waaye Sénégal gépp seen xel delluwaat na ci yow, sëñ Cissé. Keroog bi Ajaratu Daba Boye làqoo, nit ñi dañ ne sëñ Cissé am na dëj, parce que koo xamante ni mën nañ ne benn moom nga xam ci xarit, mel na moom nga doon àndal, nga jël sa doom tuddee ko ko. Tey bi nga déggee ñun la Ajaratu Daba Boye làqu na, lan nga yëg ci sa yaram?
Am lu ma métti, am jaaxle lool. Waaye la Alxuraan waxoon rek laa mujj jël wéttalikoo ko. Yàlla lu mu bind, keroog bi mu bindee di dund, dee la njëkk a bind ka dund. Xañ na ci waxin koo miin.
Dëgg la.
Koo miin a toog ak ci ambiance, ci rafet xol, ci rafet jikko, ci bëgg nit.
Wallaay. Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Nga xëy benn ngoon rek ñu woola na la dem na. Alaaj dégg. Biñ ma jàggee soxna Daba.
Waaw.
Fekk ma ci sama saal, maa ngi laasim.
Ndeysaan. Ci Yàlla.
Ba pare. Ñu ne ma soxna si wàcc na. Ma ne kan? Mu ne ma soxna Daba.
Oh.
Ma ne ko soxna Daba wax nañ yàggut, mu ne ma wàcc na.
Ndeysaan.
Affaire yi triste ci man.
Wallaay wallaay, du tàggu buy ñëw.
Metti lool. Waaye kullu nafsul saayiqatul mawti. Waaye kullu man alayha faanin.
Wallaay wallaay.
Alaaji Medun, sa góor ga Alaaji Ibu Saaxo dafa waxoon ne day gàmmu, Yàlla may ko pédagogie bu muy téyee nit. Mu ne am naa gàllaajug ñàkk a dee, te ku fanaan ci gàmmu gi bala ma wax la ko. Kenn buusewul, kenn ñibbiwul.
La ilaha illa.
Ba gàmmu gu jeex, gaa yi naan ko Alaaji sa Alaaji Ibu, garabu ñàkk a dee. Mu leen garabu ñàkk a dee daal, fexeel ba yow buñ ne say laaxi ngénte ngi nii moom.
La ilaha illa, bul judd.
Bul juddu.
La ilaha illa.
Kon buntu la boo xam ne ku ne dana ca jaar. Waaye Adja Daba, foofu nag lenn dinaa ko canaliser muy sëriñ si. Si nga xam ne bi li xew-xewee, ku ne gis naa la nga posté ci sa kii naan yëg waxoon naa ko. Gis nga, bu fekkoon ne mën a gisee tee dem, Daba du dem.
Wallaay wallaay, dégg naa moo dàq seet ci réew mi.
Daba seet doonu la ci deretam. Daba way juróom wu jigéen wi nga xam ne moo ko jur muy Ajaratu Soda moo dàq seet Daba booy.
La ilaha illa.
Daba seet amut ci xarit. Liggéeyu ñaan Yàlla, Daba amut ci xarit. Te ma xam ko ba tàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Toog naa du benn du ñaar, Daba ñëw ci sama kër gi, nit woo ko muy seeta, foo ko fekk saagam googu mu ngi ànd ak la muy seetee. Nit woo ko keroog tombeeg rab yu baax yi ñëw jaral ko mu teg affaire yi. Di seetal waa ji ba waa ji foog ne Daba dafa ñëw këram.
La ilaha illa.
Kon sëriñ si nañuy fàttaliku Yàlla te xam ne fii ku fi dee Yàllaa la yóbbu. Waaye nanu ba di occasionné wu ci dëj yi. Te xam ne bis la boo xam ne bunt la boo xam ne ku ne dina ci génn. Waaye taxawaayu réew mi ci Adja Daba, ci sénégalais yi ak waa diaspora bi, waa àdduna yëpp, ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci Adja Daba. Man Serigne Cissé mu Serigne Babacar mi nga xam ne sama leer laa jël jox ko Adja Daba ne koy sa turandoo la. Kenn gënu maa ñàkk. Waaye dinaa ko muñee Yàlla. Ñaanal ko Yàlla nag fee mu tëdd ca Touba. La sëñ Mansour borom daara, sëñ sama sëriñ ba sëriñ Babacar Sy waxoon rek laa koy wax. Sëñ Mansour da ne Yàlla ku mu topp jàpp la, waaye nee na ku mu àtte sag màndu lakk la.
Wallaay moom Yàlla.
Waaye ku mu àtte ci yërmande njéggal tàbbal la aljanna. Sëriñ Babacar bind ca xuróof ba ne xusal lanaa yaa rabbana bil fadli wala tuwaqidal lanaa bil hadli, waaye axsim awaqibal umuri xaaliqi lanaa ajir naa rabbana yaa raasiqi. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo amee yërmande ak njéggal, Yàlla na yërëm Adja Daba ak mboolem ñu mu fa fekk. Way juróom yi mu fi bàyyi nag ak i rakkam ak ñoom ñëpp, Yàlla mën a féete fépp jàmm, Yàlla na leen fa Yàlla féete. Ñàkk nag dafa métti.
Ajaratu Ndella Madior am na wax ju mu wax. Waaye wax ji juraat na leen coolu bees. Mu ne Daba dañ ko rey.
Waa xam nga wax loo maîtriser day baax. Xam nga Daba, man fi ñu ko perfusé yëpp fekk naa ko fa. Waaye ni ma dégg ñi wax ne ku yor jabet waruñoo def ak yéeg yii. Fala Ndella waxee. Foofe mu waxee na bu dee ku yor jabet waruñ laa def loolu. Yow bu dee kon coono dina la dikkal yow mu ñu wax wax ja.
Dëgg la, kenn du ko sam perfusion ku yor jabet.
Ku yor jabet nañ ne duñ ko perfusion, duñ ko pikiir, waaye loola man jànguma domaine booba. Moo tax mënu ma caa yaatal. Bu fekkoon ne lu ma maîtriser la, mën naa cee yaatal ndax fan ko entré fekk naa ko fa. Waaye domaine booba dama ko maîtriser wu. Madame nag moom Ndella kii la nu mu tuddati, jàng na médecine, jaar na ci. Donte ne liggéeyut ko waaye jaar na ca. Kon xañ na moom waxee na ci domaine bu maîtriser. Serigne Cissé nag lu ma xaritoog nit mu doon sama soppe, rawatina ku dee, damay bëgg di ko waxal loo xam ne lu ma maîtriser la. Kon Adja Daba dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko. Yàlla xare ko aljanna, Yàlla na dee di noflaayam, ñam fa fekk ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla yërëm leen. Di ñaanal ñëpp ñoo xam ne daal taxawaay biñ taxaw ci dëj bi, waaye rawatina Ngañ Jóob mais bu maire bu Bambilor, Yàlla na Yàlla fayal ma ko. Be Bougane Gueye Dany dem na ca kër ga, ñëw na fa. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ak mboolem presse boo xam ne bu seen TV, waa TFM, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ak waa réew mi yëpp ci taxawaay biñ taxaw ci Adja Daba, ndax Daba damay wax ne mbiram bu niinee man may am gàcc. Kon gërëm naa ñëpp, waaye rawatina it waa Improd. Keroog bi yëfi xewee, ñi koy yëg ñëpp fi lañ ko yëgee. Li may wax rek, Improd sama télé la. Improd sama Improd la, rawatina borom Improd sama waaya. Kon bi yëfi taxawee moom it wane ne na moom ki ñàkk dem na, ndax Dabaa ma wax ci làmmiñu boppam ne ma Meduna ma wane.
Waaw.
Dara jëy Sëriñ Babacar Dabaa ma ko wax. Moo ne ma Meduna ma fekk ca làmbu ja. Fexe ba defal ma interview, ku ma xam si nga ma xam. Ay mbiram la. Loolu kon bu ko waxee te Daba du waxee bànneexu ba kanam, lii dëgg rek lay wax tout le temps. Nit la koo xam ne jàmbaar la, gor la, du fen, du wax lu ko waru. Moo ne ma Serigne Cissé, ma ne naam, mu ne ma Meduna ma wane. Waaye nag loole it Medun àndee na ko moom, ndax keroog bi mu faatoo ñëw na ca dëj ba, biñ koy saraxal ñëw na ca dëj ba, ndax ànd nii la. Defe naa ku nit du ngistal di ngistal ba ngistal ci ku dee. Yàlla na Yàlla yërëm ko. Yàlla na Yàlla xare ko aljanna, way jërëm wu jigéen wu fi ne. Nit ñi nag dañuy dem ci dëj di fen. Serigne Cissé mu Serigne Babacar loolu dalu ko. Man kiñ ma xamee moom moo dem. Sama waajuru jigéen dana ma ne da nga ah nangam, ma ne ko yaay du ma amati ku mel ni Adja Daba, ndax Daba dafa maa bëggoon te gëm ma. Daba bu ko dara mosaana métti day ñëw, sëñ Cissé jàngal ayatul kursi yu. Sëñ Cissé nangam, dem naa ba li ma ko mujj a wax, dama naan ko Daba, li ma la jàngal ci ayatul kursi yu, boo ma ko joxoon ci xaalis kenn xamu nu mu toll. Waaye kon Adja Daba, yàlla na Yàlla yërëm ko. Yàlla na Yàlla àtte ko ci yërmandeem te bañ ko àtte ci mandoom. Ñim fi bàyyi di ay rakam ak i way juróomu jigéen, Yàlla mën a wuutu fépp nit, Yàlla na Yàlla wuutu ko ci njaboot ak boppam. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum, jërë ngeen jëf, Yàlla ngeen am jàmm ci daraja Sëriñ Babacar Sy.
Tey benn baat rek laa bëgg ñu tàggatoo ko, mooy Daba ba nga ko fekkee ci hôpital ba, wala sax avant nga koy fekk, yan kàddu ngeen mujjee weccoo laata muy làqu?
Daba par audio la ñu mujj a waxtaanee. Mu ne ma Serigne Cissé, fekk ñu am yu ñuy jëflante man ak moom. Mu tontu ma, bu ma la wanee léegi fi mu toll man li audio bi ma ko mujjee yónnee. Yaa ngi gis. Xam nga lii yëpp ay appel manqué la yoo xam ne Dabaa ma ko woo. Audio bi ma ko mujjee yónnee mu ngi nii, tontuwut ko. Loolu bu ma ko xalaatee rek jooy. Kon kii kañ la may tontu? Dee ay dëgg. Liñ fiy wax du dëgg, ku jaamu jiwut Yàlla perte nga. Audio bi may jooyloo. Dabaa ngi ci biir suuf.
Te tontuwul audio bi.
Te tontuwut ma audio bi, kañ la may tontu? Man lii ma marqué man.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, audio bii la audio woon soxna Daba Boye. Ba léegi nii audio bi Daba Boye liiru ko. Kañ la ko Daba di tontu? Mbokk yi, loolu jot na képp kuy sénégalais nga bàyyiwaat xel ne dee mooy dëgg, dee mooy li wóor, dee mooy li nga xamante ni moo mënta ñàkk. Yàlla na Yàlla suñu borom guddal suñu fan. Waaye mbokk yi, teraangay àdduna bët la, coolaa nga yomal xeyam. Kon Yàlla ñu Yàlla defal gudd fan ak wér-gu-yaram. Numéro téléphone sëñ Cissé mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.